Arrestation yi wala convocation yi yemul rek ci langum politique mi, mais dafa dugg ci yenn réseau yi nga xamante ni donc ñu ngi fii ci biir réew mi. Ma bañ a def promotion benn réseau, mais fi ñu tollu tembe nag gis nañu ay arrestation ak i convocation ci yenn réseau yi, gannaaw ñenn ñi nag ba ñu leen ne rek dañuy yëkkati ay kàddu saaga di ko jëmale ci réseau boobee. Donc waaye it li nga xamante ni tey jii nii jàpp nañu ni ay kaddu yoo xamante ne muy discours contraire aux bonnes mœurs tamit bokk na ci li nga xamante ne tey jii nii ci ay daan yoo xam ne bu ñu ñëwee daañu leen ko daan. Kii di Adji Mass nag nekk ak influenceuse, moom la jàppee boppam. Donc temps yi coow lu baree baree bari tey su suba maa ngi ciy junju naan ni fi ñu tollu réseau yi kenn mënu cee xool li nga bëgg, ndax coowalum ay saaga booy déglu sax daanaka da ngay wàññi sa téléphone parce que ruus ngaa tasanteeg ñoom fekk nga toog ak seen ay parents, say parents. Donc moom mi juriste Diouf Cheikh Tidiane la ñu xamal rek ni gannaaw kaddu yi ñaaw yi nga xam ne jotoon nañ ko daal di yëkkatante ci seen i biir, daal di nañ ko woo fële ca sûreté urbaine nekkee tey ji ci àjjuma ji. Fi ñu tollu tembe nag ki daal di santaane loolu du kenn ku dul procureur moo daal di joxe ndogal googee. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, tey ban jàngat nga def déjà ci kaddu yi ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati ci yenn réseau yi, mu nekk ay góor ak i jigéen wala ay jigéen ak i góor yoo xamante ne ñu ngi ci yëkkati ay kaddu yu ñaaw?
Très bien, soxna Daal, li ma posé neex na ma nag. Am na neneen noo ma doon posé du ma ci wax, mais ni ma posé nii neex na ma.
Dama laa ootal, xam nga loolu.
Très bien, parce que man kii xaw ma ko.
Waaw, c'est ça.
Boo waxoon jëmm ji posé ma ci jëmm ji du ma ci wax parce que xaw ma ko. Mais ni nga ne ma dérive yi di am ci internet yi, ñi xam ne dañuy toog di saaga ci internet bi yu ni mel, ma war cee wax loolu sawar naa ci, d'accord naa ci. Waaye kanta bu dee ku ma xamul kii, xamu influenceur la, xamul lu mu doon. Wax dëgg Yàlla, bu dee moom kese man du ma ci wax parce que ñoom seen yëfi jigéen yi ne man new ma ci yooyu. Ok, léegi xam nga réseaux sociaux yi fi mu ne nii, doo comprendre. Guddi bëccëg saagante, waxante ay kàddu yu ñaaw, yaakaar ne nag du mujj fen. Loolu man li ci gën a doy waar mooy ñoom dañuy saaga yaakaar ne du mujj fen, parce que dañ naan jàkkaarloowuñu ak nit, demuñu ci place publique ba saaga, alors que fañ nekk place publique la, dañ ko xamul, mbedd mun yëgul la.
Mbedd la.
Ñàkk jàng day indi loolu. Da ngay gis kuy def live am di saaga.
Ouais.
Temps gis naa ñoom ñuy def seen affaire, da ngay dugg réseaux sociaux yi gis leen ñiy waxante lu bon, di waxal kële, di waxal kii, ñu ci boole ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu ñaaw yoo xam ne dès lors nga wax ko ci penc mi rek, procureur mën na laa woolu.
Ouais.
Kon ku ci yëkkati ay kàddu, xam nga buñ ne discours contraire aux bonnes mœurs mooy ay kàddu yu ñaaw la.
Ouais.
Mën nañ laa bañ a wax kàddu yi lii la wax, mais soo déggee loolu rek xamal ne ay kàddu yu ñaaw la.
Ay kàddu yu ñu war te yëkkati ci kaw.
Waaw, yu ñu war a yëkkati ci penc mi mooy discours contraire aux bonnes mœurs. Parce que tey jii yar ak teggin, suñu yar ak teggin ak suñu culture may ñu tey jii nga yëkkati yenn kàddu ci place publique bi, ay kàddu yu ñaaw lay doon. Moo tax soo ko déggee mooy jàppale dafa am nit koo xam ne dafa yëkkati kàddu yoo xam ne ba mu ko waxee ñeneen ii war a ko woon a wax. Est-ce que ngeen comprendre? Ba léegi bokkul ak injure, parce que lu ne loi daf koy leeral.
Dëgg la.
Parce que boo demee ci article 258 mu ngi lay leeral injure ci suuf. Toute expression outrageante, tout terme de mépris est une injure.
De mépris.
Loolu wax na la ko, da lay leeral fii ba pare, da lay jox définition ba pare.
Effectivement.
Boo demee ci article ay 262 mu la koy leeral nag. Boo ko defee lii moo la ciy fekk. Mais discours contraire aux bonnes mœurs, da ngay dem ci article 255 code pénal, 257 code pénal, article 257 code pénal, mu ne képp ku yëkkati publiquement mu tenir un discours contraire aux bonnes mœurs, yoon dalay daan un mois ba 2 ans, mën na la ko daan. Mooy kàddu yu tegginuwul yow nga wax ko ci espace public bi. Kàddu yu tegginuwul nag ñëpp xam nañ ko. Yenn kàddu yi ñu yëkkati, yenn kàddu yu ñaaw, yaakaar na yow ay kaf nga ko jàppee, yaa ngi fo, fekk yaa ngi wax yu ñaaw yoo xam ne yoon daf ko aaye. Léegi yoon dalay teg loxo nga ne ay way ay waay ba leen ma xaw ma ko, loi ne la nul n'est censé ignorer la loi.
Ignorer la loi.
Oui sama ndey, ay waay jéggal leen ma ko, lii ba ma koy wax de lii moo taxoon loi ne la nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude.
Sa propre turpitude. Tark Rasulaay.
Wallaay, maanaam def lii sous prétexte de lii, ba may def lii de lii moo taxoon ma ko doon def naa déedéet, yoon ne la noonu mënta ne. Kon ñoom lii leçon la pour ñu bàyyi seen caaxaan yi ñuy def ci réseaux sociaux yi. Bañante yi Moo indi yàqante yi. Te wax ji li muy bari bari yépp ay jigéen lay doon.
Léegi Rax na góor de.
Lu doy waar. Rax na góor, mais lu nekkul loo xam ne lu bari la.
Fi ñu toll, góor ñi ñoo ñu sonal sax nag, juriste, du jigéen ñi kese de. Mais réseau bii nii, góor ñi ñu gën a fat. Góor ñu wàcc bu ci suuf di teesanteeg ay jigéen.
Non, góor guy dàgg sante jigéen moom, man loolu moom man dama ci wala ci wax.
Wallaay, ñoo ñu gën a sonal sax nag, góor ñi la de.
Góor ñi ne fi di dàgg, yow góor Yàlla nga war a tal leneen, war a xool looy wuti pour njaboot ga. Bu fekkee amagoo soxna, amagoo tout tànk, yaa ngi war a xalaat say wayjur naan man góor maa war a génne daani doole pour jox wayjur yi, nga dem ci réseaux sociaux yi di dàgg sante. Non, man kaw xaw ma ci moom dara.
Sonal nañ ñëpp en tout cas.
Kuy dàgg sante da nga dàgg sante, waaye saaga yi, kàddu yu ñaaw yi la ñuy bañ ci pénc mi, loolu loi moo ko aaye.
Effectivement. Mais juriste, am na benn question boo ma la bëggoon laaj si loolu, parce que nii am na ci ñoo xamante ni peut-être comme ni nga ko waxee, ñàkk a jàng la. Ñu ngi fii ci Sénégal, mais am na ci ñoo xamante ni nekkuñu Sénégal, mais ñi nekk Sénégal, xeex bi xeexum dëkk ba dëkk lay doon parfois. Ña nekkul ci Sénégal ak ñi nekk ci Sénégal ñooy daje. Bu ñu dajee ci benn panel, fa la ñuy saagantee, fa la ñuy waxantee lu ñaaw, fa la ñuy yëkkatee ay kàddu teg ko ci place publique bi, comme ni nga ko waxee. Mais ñi nekk foofu noonu aussi, à part ñi nekk ci réew mi, bu leen procureur woowee ba pare, ñi nekk ci biti, lan moo leen ci mën a fekk?
Loolu leen ci mën a fekk. Différence bi mooy kii xam ne dafay nekk, mën nga koo convoquer su convocation bu yomb bi, notifié ko, ñu dem mu ñëw wuyu ji. Mais ki fi nekkul, mandat d'arrêt rek nga man ci moom. Te gis nañ ko fi, am ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen, ñii ñu ngi France, ñii yeneen réew, saaga lañ nekkee ci sa guddi, ñu ngi saaga waa dëkk bi. Moo tax keroog bi TFM bi ñu invité, n'est-ce pas, seen jàkkaarloo bi ñu invité, n'est-ce pas, Bouba Ndour di ko fàttali, parce que dëkk yooyu la doon nekk comme ñooñ ñi ñu fa nekkee di saaga waajur jàmbur yi fii.
Assane Diouf.
Noonu la demee rek. Dangay gis live TikTok, am ñu fi nekk ay Californie ak ay ñeneen ay nekk ci yeneen réew, am ñu nekk ci biir Sénégal ñuy saagante te xamuñu ne responsabilité yi bokkul. Gis nga ki nekk fii di saagante, dafa am procédure booy topp pour mën koo jël bu fekkee dafa saaga ay kilifa, def loo xam ne yoon daf koy aaye.
Et pourtant ñoom ci seen i discours sax dañ naan yéen ñi nekk seen Sénégal, modéré leen seen langage. Parce que ñun ñu nekk fële, ñun kenn mënuluñ dara.
Dëgg la. Non, Dëgg la, dëgg la.
Tout le temps loolu la ñuy wax ñoom.
Xam nga tey jii ki nekk fële di saaga, di saagante ak yow, mu nekk France wala mu nekk États-Unis di saagante ak yow, mënoo ci moom dara. Waaye ka bu nekkee foofu di saaga suñu autorité, mandat d'arrêt mën na dal ci kaw.
Ah, si autorité yi kese lay doon.
Waaw, mandat d'arrêt mën naa dal ci kawam. Bu fekkee yow daf la tooñ, daf la def loo xam ne yoon daf koy aay, yow am nga droit dem porter plainte, mais procureur du ci autosaisir.
Ah.
Ah, yow la tooñ, affaire civile.
Moo tax daal ñoom lu ñuy wax lu leen neex.
Mais bu fekkee dafa saaga réew mi, même boo toogee ba Europe saaga réew mi, loolu rôle procureur la.
Saaga wuñu réew mi moom wala dégguma ko.
Réew mi, boo saagee réew mi, saaga suñuy autorité, loolu rôle procureur la. Waaye benn Ibrahima Mbaye wala Abdou Ndiaye mu nekk France woo Ndaasu ba Ndaasu wuyu ko, mu ne ko Ndaasu nangam nangam nangam, yow yaa koy porter plainte.
Après moom moo ko porté plainte.
Boo ko porter plainte nag, yoon def liggéeyam. Bu yoon sooxee, yaay dem di relancer wala nga wut sa avocat boo xam ne mooy yor combat bi. C'est ça. Yoon dafa am yoon. Yoon dafa am yoon. Waaye ñi xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, nekk fi di saagante, di wax ay kàddu yu ñaaw, yaakaar ne li ñuy wax du mujj fen, ñu ngi nax seen bopp. Xam nga des fois di nga idolâtrer ñoo xam ne nekkuñu Sénégal, nga topp leen naan diw laay def comme damay def comme li muy def. Parce que kooku nekk fi, dara fekk ko ci yow, nga yaakaar ne dara du la fekk, dara du la ci fekk. Ñaata yoon, ñaata nit ñoo wax ci réseaux sociaux yi, wax ay kàddu yu ñaaw, yoon jëli leen ba taay.
Mais ci autorité yi, jëmale ko ci autorité.
Non, yu nekkul sax ci autorité yi, espace public bi, maanaam nga fi wax yenn kàddu yu ñaaw, ay discours contraire aux bonnes mœurs, nangam nangam, nga nekk ci réew mi, yoon da lay jëli. La plupart kii Bada Kéemaan.
Ah, Bada.
Bada Kéemaan, ñaata yoon la nekk ci réseaux sociaux yi wax waxi dof, di wax waxi saaga, di wax wax yu ñaaw, yoon daf ko woo. Ba mu ko mujjee ci Ousmane Sonko, moo ko dugal ndungu sin. Am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee ci réseaux sociaux yi, yoon daf lay woolu, procureur daf lay woolu, rawatina nga teg ko ci autorité yi par exemple, procureur daf lay woolu. Waaye ki xam ne nekku fi, bosam procédure la bokkul. Moo tax ñoom ñu am audace di toog fa ñuy toog di saaga. Xam nga Adama moom mu nekk fee di saaga bokkut ak ku nekk fii di saaga. Assane Diouf ba muy nekk fee di saaga bokkul ak ku nekk fii di saaga. Est-ce que bi mu fi nekkee dafa nekk fii di saaga? Boo ko defee booy saa balaa ngaa yeggale yoon jël.
Day dem moom kay, day dem moom.
C'est ça, bokkul. Moo tax ñi nekk fii war a muus. Mandat d'arrêt du ay caaxaan, dafa laaj procédure, dafa metti. Moo tax des fois kilifa yi xanaa ñenn yenn dossier rek la ñuy lancer mandat, mais yu bari duñ ko lancer.
Moo tax buñ comparé seen bopp ak ñi nekk foofu dañuy juum. Ñi nekk fii, moo xam ndaw si ngeen ma woon sànq, xam nu mu tudd, na la tudd, ak keneen ak keneen ak keneen, nañ xam seen bopp, nañ am yar te bàyyi ci réseaux sociaux yi ñuy nekk di yëkkati yenn kàddu yu ñaaw ba yoon di leen ci topp.
Adji Mass. Tey na waar.
Parce que discours contraire aux bonnes mœurs moom, boo ko déggee rek mooy yaa wax. Si li nga wax loolu lañ la toppee
Saak.
ba teg la ci loxo. Lan lay mujj? Maa ngi jéggalu. Bañ a def moo gën jéggalu nag. Parce que réew mi dafa am ay kilifa yu fi nekk. Nañ bàyyi kàddu yu ñaaw yi ñuy yëkkati ci réseaux sociaux yi, wax yu ñaaw yi, xastante, saagante, lu waaye xamal sa moroomu nit wax ko, sosalante yi fii, tëkkunte yi fii, waxalante yu bon yi fii. Loolu lan la, fan la lay jëm, nan la lay jëmale kanam? Amul. Sénégal, maanaam Sénégal lii nii buñ ko daan dégg kenn ci kenn nit rek lañ daan dégg kàddu yu ñaaw, muy Assane Diouf. Ñun xamuñu woon yooyu.
Léegi de léegi bari chou.
Léegi am na 80 milliards Assane Diouf am na, Fatou Diouf, Khady Diouf am na, Moussa Diouf am na, ñëpp am.
Billaay mooy bari ak ñoo bari
Bari nañ fi lool. Kenn rek lañ daan faral dégg loolu muy Assane Diouf.
kese.
Nekkul woon ci réew mi, nekk États-Unis, kenn masul nekk ci réew mi daan am sañ-sañ bu ni mel. Léegi nag ku ne am nga sa compte boo xam ne fa ngay defee sa live, boo meree fa ngay saagaawee, di leen suivre, ñu échanger di saagante, di saaga kilifa.
Ba pare ay nit yu bari nag di leen suivre, ay nit ñu bari.
Tax mu procureur du yëpp lay jot. Am na ñeneen ñooy ñoo xam dañuy saaga Ousmane Sonko nii te ba léegi yoon waxagul ci ñoom daal.
Déedéet, gisaguñu leen.
Dañuy téye Ousmane Sonko, téye beneen autorité di la saaga. Wala te beneen bu gën a doy waar, image u kilifa yi gis naa ko léegi ci réseaux sociaux yi. Dañuy jël benn sëriñ ci IA, utiliser IA, def sëriñ bi akolaatante xale bu jigéen, affaire yu ñaaw, yu ñaaw mu ngi am ci réseaux sociaux yi léegi, yu ñaaw.
Gemini bi.
Man damaa tiit sax foog ne àdduna suba lay tukki parce que non, sérieusement, ak lu ñu gis nii.
Non, suñu borom mën na jékki-jékki rek bës bouton de, mën na jékki-jékki bës bouton. Li xew ci réseaux sociaux yi, affaire yu ñaaw de. Kilifa bu njëkkoon ni ñu ko daan ormale, mais da ngay gis ñu jël kilifa boole ko benn mbir boo xam da nga naan ay, maanaam da ngay yem ci vidéo bi rek, yow da ngay jéggalu si Yàlla, ndax li nga ko gis yow da nga ciy jéggalu.
Billaay dëgg la.
Wala ñu tey benn kilifa di ko saaga, kilifa diine di ko saaga, nangam nangam, mu nekk ay kàddu yu ñaaw. Moo tax yii fi xew nii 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 nii, man doo comprendre, doo comprendre, da nga naan lii lan moo ko jar.
Bu njëkkaan de xam nga muus bu réew, muus bu réew, yaa ngi fàttali ko muus bu réew mu te yooyu kooku da daan woon saaga saaga yooyu noonu.
Waaw, muus mu réew, waaw, ñooñu lañ daan bu njëkkoon, waaw, loolu lañ daan dégg sax, ay muus mu réew. Humour la daan demee, humour, affaire di ñi ni di reetaan.
Sam papa dañ na muus bu réew bu ko kenn teg këram, loolu la doon wax, bu muus bu réew bu ko kenn teg këram. Léegi da ngay gis ni ak famille bi lëmb di seetaan kii partagé kii ay saaga lay doon de, kii partagé kii, kii partagé vite fait. Yow ay ñaata cas di suivre ay nit yoo xam ne waxuñu xam-xam, waxuñu lu jëriñ réew mi, ay saaga la ñuy def te da nga fay gis nit ña nga gis ni nii bu fekkee ne Ousmane Sonko ci ñi la yaakaar pour ñu développer réew mi, wallaay lu ñu dugg dinañ ko copier, doo fa gis kenn.
Nga gis nga woote lu sérieux doo fa gis kenn. Da ngay gis ku def live bu sérieux, live loo xam ne lu sérieux lañ fi waxtaane, gars yi dañuy càpp dégg fa xam-xam bàyyi ko fa dem ca saaga. Te ñi ëpp ñi gis na dérive yi, ñi ko ëpp ñi def mooy jàmbkat yi, jaxase jaaykat yi, seen affaire yi caaxaan ñiy jaay xeesal, affaire yi xeesal, affaire yi nangam nangam, coow li yëpp ñooma.
C'est ça, ñoom la ñoo coow coow ñoo ko fi indi, coow coowlam loolu la nag.
Diw daa jote kii, dégg naa diw daa tabax kër kii da koo mere ci lii.
Kon topp nga kaa bi.
Déedéet, doo topp, da ngay dugg boo duggee.
Non, topp nga kaa bi juriste, yow bàyyi ma man.
C'est que nag li mooy sa problème quoi.
Non,
Da ngay dugg di dox, da ngay dugg di ramasser, di dem di balaa day gis gars yi, gis affaire yi.
topp nga kaa bi, topp nga ko, topp nga ko.
Non, topp moom benn gaa di dégg naa ñu naan diw moom moom kër gi, diw da koo soxoree, diw problème bi, diw jàmbkat bi, jàmbkat yi ñoo indi problème yëpp ci réew mi.
Yàlla xam na ne topp nga ko kon.
Liñ jàmb de moo yóbbu Madiambal bitim réew.
Sonal na ñun ñi waay, moo ëpp loolu. Kii day jàmb lii, kii jàmb lële, kii xaw ma xeesal lay jàmb, kii jàmb xaw ma lu ñuy, waaw mu ngi noonu, xaw ma affaire yi ñuy diwoo la, xaw ma affaire yi ñuy sangoo, xaw ma nu mu demee noonu.
Réew mu Madiambal am kay foofu mu am ay jàmb rek.
Kon yow topp nga maison bi.
Jàmb
Ay Diouf,
non, damaa romb dañoo ma bi
ay Diouf, bàkki lii romb kese da laa tax a xam loolu lépp.
réseau social boobu, xam nga ne bi ma lay wax noonu, boo fa rombee lépp ngay gis, da ngay romb di dem rek.
Eh, mais boo gisee aj looy dégg?
Non, aj non, booy jëw wala ma gis gars yi di ci wax, man topp ma benn cas de, topp ma benn cas.
Xanaa da ngaa gis taxaw.
C'est que réseau social boobu noonu moo sonal nit ñi. Boo ci rombee rek dañuy gis yëpp. Boo dikkee boo gisee yëpp dégg wax ji bari, da ngay taxaw ne mbiri bii lan la.
Yow kon danga kon yow xam nga Adji Mass sa digg,
Nga ne kuy ko non barki Mawlaana, xam ko tur boo xamante kan laa ko dégg, Balla Gaye mi ñu ko doon wooyee. Man xaw ma nit ki, dama doon dégg Balla Gaye wooy booy di ko wooyee yooyu noonu. Aji ma man naa
xam nga borom maison bi.
nu mu tudd, nu mu tudd?
Borom maison nu mu tudd?
Ah Golo xaw ma lan wala.
Diouf kay xam na lépp.
Ah, kan mooy Golo?
Jooja xaw ma ah.
Yàlla xam na ne xam nga lépp.
Wala du noonu.
Diouf, may ma jàmm, xam nga lépp.
Nu mu tudd?
Jooja golo wala maa ngi jégalu de.
Ah waaw, déedéet, man xaw ma turam.
Non, damaa gis ñu bind ko ci affaire ba réseau social boobu noonu laa gis ñu bind ko
Jojo lan? Nu mu tudd Jojo?
Xam na ko kay, laaj ko.
Barki Mawlaana, damaa gis ñu bind ko nii. Jooja golo xaw ma golo ab xaw ma.
Jojo la tudd.
Kii na la nettali kaa bi, xam na ko.
Nu kaa bi demee yow?
Bon day kaaw du ma ci xam. Tase moom ci réseau social bi muy insinuer nii. Ñu gis ñu dindi xaw ma maison jooja golo ab du noonu wala.
Ah, noonu la kay.
Waaw, ñu dégg na xaw ma keneen da ciy merax xaw ma ñii dañuy
Maison Jojo. Kan moo ci
Keneen kan la?
mer.
mer? Kan moo ci mer?
Man du ma ci xam.
Billaay xam na ko. Yàlla xam na ne xam na ko. Xam na ko de.
Non, bilaay, ah da ngay romb rek, da ngay romb rek. Léegi nag problème mooy yooyu noonu ñoo fi indi nag ay xasante, ay saagante, ay nangam nangam. Dégg naa kii daa jote woon ak kii, kii jote woon ak kii, après ñii jubboowaat, ñii saaga kii, ñii xas kii, yooyu fi am.
Ba mu sotti.
Ah, yooyu amu fi woon.
Ah, yooyu kay fi am.
Ñu da di sa yoon das dul nekk, mais da ngay dégg, da ngay gis, mais da nga naan lii dama cee màndu, sama yoon newu ci. Li nga indi point bii di dossier bi sax moo tax li ma dugal ci sujet bi pour ma war cee wax moo tax ma, mais sinon yaa ma indi dossier pour ma wax ci.
Ma ne bett nga ma lool, foog naa ne xamoo ci yooyu yëpp. Waa dit man dossier laa la andil, mais comprendre ma woon, maanaam lii daf ma surprendre quoi.
Waaw, dossier jooja golo kii jooja mooy kan ci ñoom?
Mosuma woon xam ni yow xam nga ay joojo yooyu noonu.
Tur yi rek laay dégg de.
Maison am de.
Man xaw ma li ngay wax nii man de li ngay wax nii man dama cee xamul daa.
Ñii di doxal daal kenn laa ci xam te Cees la dëkk. Mooy Cobra laa xam te sëy na ak kii borom saabu yi nu mu tudd?
Te sëy na. Waaw, temps yi maa ngi sëy.
Kan la kooku?
Maam Ndiaye Savon.
Maam Ndiaye Savon, ñooñu laa xam.
Waaw, ñoom ñaara ci siw moom, siw nañ moom.
Waaw, ñaar ñooñ parce que Sénégal ñëpp leen xam moom, sonal nañ ñëpp.
Waaw, ñoom siw nañ moom.
Waaw, ñooñu dégg, waaw mooy loolu daal yu ne amoon na.
Te jot nañoo ñam, ñoom jot nañ leen yóbbu fële sûreté urbaine ba napp leen fi kii.
Waaw. Waaw kay, yooyu yëpp jotoon na am.
Waaw, donc.
Waaw, mooy noonu. Mais bu dul loolu ñeneen ñi ngay tudd ñëpp mën a xaw ma leen, mais dama leen di boole ñoom ñëpp ci benn saak ne wax ji xastante yeeg saagante yi la ñu war a arrêté.
Effectivement.
Nañu arrêté yi ñuy def. Xaw ma loolu mooy tax ñuy jarle, xaw ma nu mu demee noonu.
Marketing bu bon la de en tout cas.
Xaw ma loolu tax ñuy jarle, xaw ma naa nañ bàyyi seen yooyu noonu quoi. Ak kii parce que damay daje rek nii, damay romb di dase woon naa, daje woon naa Maam Ndiaye Savon di xasante kii borom iPhone yi nu mu tudd?
Kan? Kan? Ah, si sëy bu sooy bu sooy bu télécom.
Soy bu iPhone télécom. Waaw, ñuy waxante kii bu waxee lii góor moomul yenn soy bu sëñ soy bu tamit bul defati loolu.
Non, sooy bu télécom ak turam bu sell boobu sax.
Waaw, sa suur bi dafa sell. Man ndaa soo ma dugal ci lii de, mais yëpp yàgg naa leen a gis, yàgg naa leen a gis de, dama ne sama yoon new ci du ma jox, mais comme daas moo ma dugal ci lii pour ma waxtaan ci ak ñoom, amul benn problème, mën naa ci
Ah, sooy bu.
Yow noo def ba xam son bu yow it?
waxtaan ak ñoom. Waaw, non, soy bu day jaay iPhone,
Man damay man sama domaine la,
Ah.
day jaay iPhone, day jaay moom comme day jaay sëñ sooy bu sëñ sooy bu yow it tamit sa tur bi dafa macha allah macha allah.
jaaykatu téléphone laa tamit ah. Waaw. Ah.
Waaye di tontu ndax ay jigéen ak yooyu nu la mel noonu. Réew mi yi moo fi indi problème mooy góor guy dàgg santex ay jigéen, yooyu indi ay kàddu yu ñaaw, ay yaamane Maane la mbir mi na man dema la nangam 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 nangam, porte plainte, aca nañ dem police wala nañ dem gendarmerie wala nañ arrêté, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi xasante yi.
Waaw, musiba moom. Yee.
Sa yaay de lay défendre fii waaye.
Soxna Ajoor waaw, damay défendre wallaay ndeysaan sama maman soxna Ajoor wax na dëgg, damay kii rek.
Sa yaay ngi lay défendre waaye juriste bi. Li Jaara wax rek.
La ilaha illallah.
Toppkatu kaala de.
Soxna Ajoor sama tata bi wax na dëgg, damay kii rek topp information rek, mais aw ma ci benn intérêt, dara topp ma ci, daray intérêt topp ma ci mbir mi, damay romb di gis rek di xool pour xamaale yëg, boo yëgee mandu. Mais comme Ndaa Asu moo ma indil tey dossier, mandu laa taxawee.
Te yow maandu nga taxawee nii.
Ndaa Asu biñ dalee def plateau bu léegi Ndaa Asu muy door a indi dossier bu ni mel, nga indi dossier bi teg ko.
Waaw, maandu nga. Waaw. Waaw, laay ndeysaan.
Début maay naan laa boo yemoon ci nit ki du ma ci wax, mais comme da nga ko def de manière générale, bàyyi ma dugg de manière générale.
Waaw, la ilaha illallah, macha allah, macha allah.
Xamaale la nga ca waxaale.
Waxa jaaral fa leeralaal li ma romb ci réseau social boobu
Am na solo.
Wallaay point bi am na solo.
noonu. Ma doon romb rek ay maison tra bi nangam maison diw maison kii yëpp dama doon romb.
Amin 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 yaa rabbi amin.
Kon yooyu day maye maison affaire yooyu
Ah, am nañu ci dent de.
Am na ñu ci góorgóorlu de.
jàmb yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Am nañu ci am kër de. Maison rose bi waaw.
Ñun jotul ñu nit ñu dem def ay jàmb ak yooyu wala
Ah, jàmm gi daa mel ni day fay de.
Bëri na xaalis de.
kara nañ ubbi.
Ñu ubbi place jàmm de ah.
Waaw, nañ ubbi jàmm parce que ay affaire léegi man jàng pour lan la woon?
Ah, ñu ne yow jàng ba pare du ñu wax xam-xam, kenn duñ faale.
Leen léegi kaay leen ñu waxtaan léegi.
Jàmbkat yi di jàmb di jàmb di am ay milliards.
Waaw léegi, kaay leen mbokki internet yi waa àdduna bi, kaay leen ñu waxtaan léegi jàng pour lan la woon?
Ah.
Pour xam. Parce que ñiy def nii ñu ci bëri ñàkk a jàng, sànq wax nga ko ci say début. Ñàkk jàng moo tax tey jii ñuy def lii, ku ci jàngoon ku ne.
Ñàkk jàng ba pare am ne ci boole lool.
Ñi jàng ñàkk.
Waaw, yow jàng mais da ngaa ñàkk, suñu borom moo dogal lool, ñàkk lool, ñàkk lool.
Ñàkk nañ lool, ñàkk nañ lool sax.
Ku jàngul ngay toog naan maison diw, ñu ne yow anta maison ni sunu ngay wax sunu kër, booy ñibbi doon na ay ñibbi sama kër naan sunu kër.
Ñàkk sonn lool. Ñoo sonn lool. Waaw. Sunu wala location ba.
Waaw, wala location ba, location ba da ngay fay rek, dara baaxul.
Waaw, kon dañuy bëgg a dee.
Jàng pour lan la kon?
Merci beaucoup Fallou pour xam.
Pour xam.
Nee na la pour xam.
Pour xam.
Boo xamee te yoroo nag.
Léegi boo xamee te yoroo.
Waaw, yor.
Nga dese xam-xam bi noonu rek di ko xool.
Lan mooy lan mooy
Li gën a neex mooy li gën a neex Bàyyi moo ko, bàyyi moo ko rek.
Xam-xam kay dalaa war a jariñ nga am ci
Te yow Youssou Ndour def nañ ko, ndaanaan yëpp def nañ ko. Mooy yow jàngoo.
Sëriñ Boub.
Très bien, jàngoo, mais da ngay am. Mais boo amee ba pare, ki jàng ngay jël di ko fay 300 mu lay jàngal.
Xale yaa ngi lay seetaan di juriste.
Non, xoolal li ma la
Influenceur nga.
Non, mais Loolu réalité la.
Mais xoolal li ma la, mais xoolal li ma la. Non, réalité laa lay wax.
Réalité la quand même.
Xoolal li ma la, ñaata milliardaire Très bien, ñaata milliardaire nga fi gis dañuy jël woo Tara mu jàng.
Ki moom Ali Baba jàngul.
Di fay Tara, Tara di leen jàngal. Ñoom riche nañ ba pare.
Ci informatique bi sax.
Di fay ki jàng.
Waaw.
Ñaata entreprise ngay gis ñoo xam ne ñi moom entreprise bi jàng ñooy fay ñi jàng.
Waaw.
Ah, Yàlla moo bind tam yomalewul.
Surtout góorgóorlu. Dugg.
Yàlla moo bind te yemalewul.
Boo ko téyee ci Yàlla rek dara dootul jubal.
Jàmb gi daal fay na.
Dañu wax jàmb gi, ñun dañ ciy dugg de.
Jàmb gi fay na de.
Dana lan la jàmb gi lañ koy defaree tuba Tara ñu xool nuñ ci duggee.
Ñu xool waaw, ñu xool.
Ut leen tur déjà.
Ñu dem xooli benn notice commencé jàmb comme ñëpp.
Xool affaire yi.
Waaw.
Kan moo gën a aay ci ñoom?
Mais loolu pour nga jaay ko, pour il faut nga def lii ñoom aji def de.
Lan?
Ñoom Luñ def?
Ne pare ngeen wala?
Li def lan?
Ah, marketing la, ñoom seen marketing.
Lii mooy seen marketing dérivé.
Lii de la.
Non, bu dee lii moom dañuy bàyyi.
Ah, kon de yeboo ngeen bàyyi.
Kon dañ
Bu dee ay yàq der saaga.
Parce que tëkkonte lay doon waxante lu ñaaw.
Non, kon bu dee loolu moom ay jàmb Jàmb gi kon nañ ko teg
Mënoo maa mën bu fekkee mën ngeen loolu. Def bu ngoonee bu bàyyi droit bi na la dem di wax.
Non, kon nañ bàyyi jàmm gi.
Maa gën a baax.
Saa yi nañ dem seen palais de justice liggéey foofu mun ko am moo tane.
Ñu jaar foofu rek.
Xanaa ngeen jaar seen palais de justice.
Moo tane.
Mais à part ça moom, lii boo leen ci duggee lu ne, ah, xëy na di ngeen ci am dara, mais foog ngeen mën marketing dëggantaan pour mën ko am. Donc nag.